De cette émission, ki nga xam ne bu ñëwul émission bi day géej bañ nangu bañ bañ bëgg Père Mbaye Ngoné Fall.
Je vous tends la main du cœur. Yéen ñëpp, àddina yëpp, maa ngi leen di leen gërëm, di leen sant, di ñaan jàmm ci réew mi ci barke Serigne Cheikh Mbacké, le lion de Darou Rahman. Ba Kazu Rajab ku ne xam na ne suba la. Waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal ñëpp, dale ko ci xalifa ba sëñ Abo, ñëw ba wàcc ci soxna Mambuso Mbacké bint Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bu sëñ Alaaji Tamba Bousso. Maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal réew mi yëpp, di ko ñaanal njaboot yëpp. Sëñ Abdou Fatah Falilou, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax jàmm ci barke sëñ Touba. Soxna Ndey Njaay Fata, duma la mës a fàtte, fii laa la def sama xol, maa ngi lay ñaanal baax. Sëñ Abdou Karim, defarkatu jikko yi, fóotkat bi, maa ngi lay ñaanal bu baax, sunu borom guddal saw fan, wéral say cër, yokk sa mën ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal Touba gépp, ku yeewoo Touba maa ngi lay ñaanal ci barke sëñ Touba. Je sais que actuellement Touba fait le plein, fàttewuma kenn, maa ngi ñaanal ñëpp, rawatina waa Daaru Rahman. Soxna Ami Sakho, bu fàttewuma la. Abdou Kandji depuis Daaru Rahman, fàttewuma la. Fàttewuma waa Sunnatu Rasul, fàttewuma kenn. Pape Mbaye, Baye Fallou Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal ba di ñaanal sunnatu gi yëpp. Mbaye Thiam, Abdoulahat Ndiaye, ñëpp, waa bâtiment, waa kilomètre, ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Sëñ Modou Rokhaya Darou Salam, le père de Baye Bayar Mbacké. Waaw, tuddee na maam Ablaye doom, ma nga fa, man de Baye Bayar laa koy wax. Waaw, soxna Xari Penda Mbacké, maa ngi lay nuyu bu Daaru Salaam bu sëñ Galas. Fàttewuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp, ñëpp maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Guy Mbind, El Hadji Jibi Gueye bu ci liggéey, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Louga, fàttewuma sëñ Taala Gueye borom dëkku ci liggéey, fàttewuma nang ci Gueye, ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu nag sama doom yi nga xam ne doonu yëngu ci bal bi, góor gi si Dieng House Atlanta, ba Famara Jeeju, ba fàttewuma leen, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Cheikh Ndoye, barki dem nga dugal bit boo xam ne mooy coow fii ci Sénégal actuellement. Ba Papa Ndoye mooy Mayoro, moo dëkk fii, waaw, doomu Zal Ndoye mi ngi fii, ñoo bokk benn koñ Orix. Maa ngi lay ñaanal bu baax nga gaaw ñëw équipe nationale, da nga war a def exploit feeñ ñëw équipe nationale. Bamba Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, kooku moom sama doom la, ndax doomu Ami Collé la, te Ami Collé Ndimba Ndiaye ko jur, ñu jël Ami Collé jox ko Boy Bambara, mu am ca buuba taalibe Cheikh Mouhamadul Habib bi, kooku moom baayam laa. Waaw, Bamba Dieng kooku moom maamam laa, maam, ndax Ami Collé sama dooma. Waaw, sama dooma Ndimba Ndiaye ko jur, te Ndimba Ndiaye sama jabari yoon yàlla la. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu njaboot bi yëpp, fàttewuma maa Ibra Diagne waa Touba, El Hadj Mbaye Touré, fàttewuma kenn. Di nuyu sama doom Wally Ballago. Wally, garde le silence. Le silence est un mépris devant n'importe quelle personne. Et la plus grande souffrance, c'est d'être méprisé. Le silence. Le silence. La plus grande souffrance, C'est d'être méprisé. Et le silence est un mépris devant n'importe quelle personne. Garde le silence. Di nuyu réew mi yëpp, di fi ñaan jàmm ci réew mi. Di nuyu nag Bay Bayaar Manel Kodou Ngoy, le trésorier de l'État, Maam Ablaye Fafa, maa ngi lay fàttali ko bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama jabar jooju Maam Ndumbe, fàttewuma kenn, ba Khady Fall depuis États-Unis bu Columbus Ohio, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa jëkkër jooju Aline Dieng Kambel, fàttewuma kenn, Maam Mor, maa ngi leen tàllal loxo yéen ñëpp, di leen nuyu, fàttewuma kenn, di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal ñëpp. Ah, am na nag loo xam ne dal na ci kaw réew mi. Barki démb damay waxtaan rek, ndekete boobu daal moo tax ñi ma woo bari lool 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 lool. Mara, génneel ma jëmm jooju nga xam ne dafa am fu mu jaar, nga xam ne Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh moom moo ko leewu, uuf ko, daal di koy tudd El Hadji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh bi laa la joxoon, moom ak président Macky Sall. Mais des na, am na moom ak président Abdou Diouf, am na moom président Abdou Diouf, am na moom ak Yasser Arafat, am na Mook am doonoo dëgër bopp lool, ñu dëgër bopp, ay techniciens yu dëgër bopp laa yor, yu dëgër bopp ñoom laa yor, waaw.
Xale dañoo dëgër bopp.
Mais am na foo xam ne Yasser Arafat ma nga fa, da nga koy génnee, jox naa la ko, jox naa la Amady Thiam. Amady Thiam da nga koy coller à côté, bu ko indi en équipement, bu leen indi en équipement, mais indil image yu Amady Thiam, le gardien de but de l'équipe nationale du Sénégal, le gardien de but sociétaire de la vieille dame. La vieille dame mooy la Jeanne d'Arc de Dakar. Mais génnal Amady Thiam à côté, le père de Kebs Thiam, le père de Kebs Thiam, moom Mansour papay Kebs ñoo bokk ndey ak baay. Génne ko, génneel Amady Thiam, mais pas en équipement. Ba Abdoulaye Diaw, yow laay jël comme témoin, yow historien bi. Waaw, Abdoulaye Diaw, c'est l'historien, il est historien, il est journaliste, reporter, mais historien. Il nous rappelle du passé des anciennes gloires. Defe naa en 2002 la boobu ba El Hadji Maodo Malick lan la woon ba à l'époque Pape Bouba Diop, El Hadji Ousseynou Diouf, Henri Camara dans les buts, Tony Silva. Boobu moom lan la woon? Ban demee Japon moo organisé woon ba quart de finaliste, nekkuloon président fédération, poussé équipe ba mu dem foofu dóor France ci kanamu ñëpp. Ah, am na lu mu liggéey de, xaw ma de lan la mën a demee ak lu mën a am ci àdduna, waaye mérito na lu weesu tuddee ko am mbedd. El Hadji Maodo Malick Sy Souris mérito na lu ëpp loolu, wallahi mérito na lu ëpp loolu. Moom El Hadji Maodo Malick